Fekk si bi ma fekk si di bëggee tamit sama famille, sama waa kër ñoo toog noonu si ginnaaw. Bëggee naa leen bu baax a baax. Waaw, Moustapha la ñu koy wax, Moustapha bu Black Muslim. Effectivement, Tafa mu ngi juddoo Tëngéej, màggee Morolan, yoroo Morolan, mais en même temps jàngee fii si Parcelles Assainies, diggante 1 ba unité 13 laa defee sama njàng. Doon jàng alxuraan rek, alxuraan laa jàng, daara laa def. Waaw, bu ma jógee si loolu dem Morolan bay aussi, nekkoon baykat bu mag tamit, baykat bu dàqoon na bay si dëkk la maa la ko wax. Waaw. Bon, benn instant tamit ma ñibbi si waat Dakar, Parcelles Assainies, commencé jàng métier ay si loolu tamit de, muy staff au plafond. Waaw, muy sama métier boo xamante ni franchement, macha Allah, am naa si diplôme. Waaw, di si déggee sama waaji bu baax a baax. Waaw, moo ko baaxee, muy Omar mi nga xamante ni tey aussi encore nekk na aussi encore journaliste. Di la ñaanal aussi li nga si bëgg, Yàlla defal la ko, parce que li ma defal noonu, diplôme boobu lu rëy la si man. Ba tey fi may wax yow ni sama sono ngi ne la laaj ko, mu ngi sama biir armoire, ma teg sama diplôme métier man. Bon, Moustapha mu ngi commencé musique 2004, si rap la débuté nag. Waaw, bokk si groupe bu ñuy wax Black Muslim, ñu nekkoon six personnes jàpp sept. Waaw, six yi di góor, benn si ñun di jigéen, muy Sista Eva. Waaw, 2004 ba 2008, lépp li ma mus a def si rap rek hip hop la, musul génn hip hop, rap rek la. Mais en même temps aussi encore, bi may def rap, fekk tamit aussi dama doon consommer lii du reggae. En même temps aussi musuñu def sound reggae biir studio, mais suñu musaan dem concert dañ koy def maag sama groupe. Sama groupe ñoom ñëpp ay rappeur lañ, mais bon, dañuy defaale reggae en même temps. 2018 lañ njëkk def single reggae, 2018. Waaw, bu ñu defee single reggae 2018, après voilà, mu xawoon a am tuuti stand-by si groupe bi. Bon, ñenn si ñun voyagé, waaw, ñenn xaw a sori, jot bi xawoon a compliqué pour ñu gisee mun a travailler yenn yi. 2018, 2019, man it ma voyagé dem côté àll Fuuta bi, xawoon fa yàgg, am naa ko presque un an ba ni corona bi ñëwee. Waaw, bon, corona bi mu ñëwee, ma ñëw Dakar, woo sama gars yi, ñu waxtaan. Ñi nga xamante ne ñu ngi fi nekk bokk ci sama groupe, kenn ki moom new fi woon, jotoon nañ ko par téléphone, ñu waxtaan, ma wax leen li nga xamante ni bon moom laa bëgg a def, muy tey li ñu tax ñu teew fii, muy albumu Baatu Ginnaaw. Waaw, bi ma waxtaanee ak ñoom, ñu gunge ma si waxtaan ak man tamit aussi, encouragé ma, parce que tamit nit ku si nekk rek moom, boo bokkee groupe sax, bon, je pense ne que am nga sa liberté pour, waaw, soo bëggee def dara nga def dara quoi. Waaw, bon, ñu commencé projet bi, may voyagé di dem di ñëw nag. Saa yu ma ñëwee dugg studio, projet bi ñu ànd si ak Ndong Ndong. Waaw, ñu ànd si ak Ndong Ndong. Waaw, Ndong Ndong moo def bépp sound boo xamante ni yaa ngi ko fiy dégg rek, amul beneen studio bu ma ko joobee bu dul Ndong Ndong. Waaw, ñu nekk ay gars yu baax, parce que tey amaana bu demee ba yegg fii sax, mun naa wax ni que ñoo ma tax. Ay gars yu baax lañ, ñu yàgg xamante ne ñu dem ba aussi xam ñun fi ñu toll si musique bi, nekk samay dëkkandoo, ma ñëw ñu gunge ma, encouragé ma. Franchement, ñu ne ma kaay liggéey, parce que bon, xam nañ ma bu baax, ñuy def lu am solo nag, parce que man dama gëm ni que Boo yoree label da nga war a def te Ndong la ngi def. Franchement, jóge nañ si am lu mu jëndewu jàggul dara, tey ñu ñëw encore ñëw ànd ak man si sama album tamit aussi. Franchement, dañ si am mbégte ak contentement bu baax a baax. Waaw, ñu liggéey album bi franchement liggéey ko liggéey bu jaar yoon, mu am solo. Waaw, je pense que ni que li ngeen fi jot a déglu, waaw, neex na leen. Am na yeneen loo xamante tamit aussi muy si biir, parce que neuf titres la. Bu ko gars yi consommé, bon, yaakaar naa dinañ am si am mbégte, am si contentement bu rëy quoi. Je pense que yaakaar naa du ma tas yaakaar quoi. Bon, kooku mooy Moustapha. Waaw, kooku mooy Moustapha Diop lañ koy wax de, waaw.
Waaw, j'espère que.